Dikkati naa ndeke yow bu ñii di gàmmu dee ñeneen a ngay ras dem. Tribune yéen kaay naan man ca procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko ma ñëw tegal sa baaraam, waaye faaw ma wax la nag la nga xam ni moo am ca terrain CFA. Xam nga terrain CFA ci gaawu gi soxna yi gëm sa bopp yi dañoo woote woon ndaje, fas yéene nag investir seen candidat Bougane Gueye Dany, borom tekki jot na ngir nag 2024. Tribune naan man maa ngi ñëw ci procès Sonko ak Mame Mbaye Niang de may ma ne ko ay ca mu ne ma nag ca terrain CFA boobee la jigéenu Ndakaaru gëm sa bopp waroon daje. Yéene kaay bi naan man neel war daje, ma ne ko war daje, mu ne ma ca ndaje ma ñu war a samp nag seen candidat ngir présidentielle 2024 bi. Yéene kaay bi dama waxoon nga ko, ma ne ko ay ca koon soxna yi gëm sa bopp yooyee jagat jagatee seenub demande 9 fan ci weeru mars bii lañ ko yóbbu, jébbal ko nag autorité ba nga xam ni moo ko war a jël. Yéene kaay bi naan man waaye le 14 mars bii Mamadou Gueye mi nga xam ne moom mooy maire bu Djiddah Thiaroye Kaw, te terrain CFA Djiddah Thiaroye Kaw la nekk, daal di woo moom it ay soxnaam, jox leen ab demande ne leen déposé leen ko le 14. Te ci demande boobee soxnay Mamadou Gueye yi war fa daje ci même terrain CFA, même heure, 15 heures, que jigéenu gëm sa bopp yi. Yéen kaay bi dee média bi naan ma njiital domaine la mu bëgg moom moo di jigéenu gëm sa bopp yi seen ndaje ba daal di furaas. Ma ne ko turbine kan lan jox autorisation bi? Mu ne ma boo moytul ñu lànkal ko ñaar ñëpp, waaye buñ ñu ko lànkalee gëm sa bopp mooy daal di perte, ndax nag bëgg-bëgg Mamadou Gueye moom moo di ndaje gëm sa bopp bañ a am foofee, ndax seen ndaje feneen lañ ko taboon ci beneen wax ci beneen bërëb. Gannaaw ba ñu bëggee amal suñuy ndaje ba suñuy bande annonce daal di jolli, te la ñu wëlbatiku ñoom it daal di ut même ndaje, même heure, même lieu. Lii bu dul tooñ lu mu. Yéene kaay bi naan maan en tout cas waa Benno Bokk Yaakaar seen yéene moom moo di saboter investiture yu Bougane Gueye Dany. Tribune yéene kaay naan maan ñëwal ci procès Mame Mbaye Niang beeg Ousmane Sonko. Le Témoin yéene kaay ne ko procès bi day doon na le jour des seigneurs. Le Mandat yéene kaay ne ko réewum Sénégal dafa mel ni dañuy diffamer nag, wax ci nit lu ko saf te du mujjee fenn. Tribune yéene kaay ne ko en tout cas procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi day man ca mbedd ma. Moom jiital Pastef nee na kenn du ko àtte tey, kenn du ko àtte ëllëg. Waxtu woowu takk der yi ña ngi ca alerte gaynde yana maar daal dina coow li kay li ko indi lenn la, moom moo di Ousmane Sonko mi nga xam ne ñi ngi ko tëj ci këram. Tribune ne ko moo taxit patriote yi nee ñu xeex rek. L'Enquête quotidien naan kon ak lu mën a am naj nañu Ousmane Sonko, moom jiital Pastef bloqué nañ ko niki démb. Manifestation yi nekk ci Ndakaaru yàggul, benn journaliste akub député ñu blessé leen. Bés bi la journée ma Guy Marius Sagna ci boppam la ñu blessé. L'Enquête quotidien ne ma Pastef nee ñu Ousmane Sonko la ñu jël def ko ci résidence surveillée te du yoon. Source a naan maan niki démb moom Yewwi Askan Wi ci boppam la ñu daal di neutraliser Ousmane Sonko, ñu tëj ko ràpp ci këram. Doom ji ñu ne ko doo dem l'école. Moom jiital Pastef dellu këram ak i garde du corps am. Député yu Yewwi Askan Wi nga xam ne dañoo ñëwoon jàppale Ousmane Sonko, ku ci mel ni Guy Marius Sagna, ñu daal di koy gaañ ci tànk. Source a naan man ni ki démb ci place de la Nation benn leader bu Yewwi Askan Wi taxawaalu fa, police bi da koo barricadé ba mar day taali. Te démb nag woote nañu manifester na ñëpp dem cité kër góor gi, waaye policier yi wër ndomb cité kër góor gi rek. Kër Massar, Wakaam ak Liberté 6 ak Bignona tante nañu, waaye taal wi sottiwul. 24 heures yéene kaay naan kon xanaa doo xool mobilisation ba am ca Thiès, am ca Mbacké, am ca Kédougou, amit ca Sédhiou. L'Enquête quotidien naan kon manifestation yooyee ci jàmm la am, ndax nag dañu ko autorisé. Bu Kër Massar dong la ñu autorisé wul, te boobee nag daal dinay defu bruit. L'Observateur naan kon déet, bruit kay ni ki démb amul. Libération yéene kaay ne ko demoo ca Bignona, foofee nga xam ne am na ñoo xam ne am nañ fay gaañu gaañu, ay soxna def dung di manifester. L'Observateur naan kon waaye dans l'ensemble laa ni la réew mi tàkkul, bu bal tàkkeet sagar xeeñul. Benn leader bu Yewwi Askan Wi ni ki démb génnoo manifester. Agresseur yi ni ki démb faf ñoo yor coow la di génn nag di langaamu ci kaw nit ñi. Critique yéene kaay naan kon ni ki démb day Yewwi Askan Wi mujjee nañu nag yeew askan wi, ndax nag woote manifester gi mën naa jural réew mi. Waaye Direct News naan kon ay mën na cee bañ a am de, ndax président Macky Sall nag dafa jël ay devant am daal di waajal bu nuppi. Les Échos yéene kaay naan dàqu procès daal la avocat yi Ousmane Sonko yi wër. Léegi nag ay étranger sax faf nañu bàbbeeku ñëw ci mbir mi. Vox Populi naan Ousmane Sonko daal loo ci mënti dégg dañ koo tëj ci këram, daal di koy emprisonné, jëlub dictat teg ci kawam ne ko doo dem doo dikk, mu daal di mer ba futtu. Patriote yi fekk si ko. Tribune yéen kaay jox kàddu Aliou Ndaw ma jiite woon CREI yi. Aliou naan procès en diffamation la ñu wax, mbir la boo xam ne mën naa bañ a yegg si fii, nekkul mbir moo xam ne mën na cee déjitum nguur. Las yéen kaay naan kon moo taxit bésub dëgg gi ni ki tey la ci tribunal bu Ndakaaru. Les Échos yéen kaay ne attention, sàkku nañu daal di dàq procès bi de, bàyyi leen xel loolu. L'Observateur naan ña ngi ko jaaree ci ne juge bi mënta àtte lii, te lii ci juróom-ñeent ci fànn rek lañ ko mën a dàqee, ndax tey procès bi mën nañ ko dàq. L'Obs ne gëwma ko. Walf Quotidien en tout cas Sénégal yëngu na ni ki démb, manifesté nañ ca Mbàkke, ca Saint-Louis, ca Ziguinchor, ca Bignona, ca Podor ak ci Thiès. Sénégal daal di yëngu ci rythme Yewwi Askan Wi. Tribune yéene kaay daal dina ndax procès dëgg-dëgg mënees na koo def ci mbedd mi. Las yéene kaay naan maan waxtu woowu.
Moom président Macky Sall ma ngay piis ndaw yi, ne leen jàkk te bu leen ma xool. Fi mu toll nii taluma dara lu dul seeni mbir. Xëyu ndaw yi la bëgg audité, xool fu muy jaarale xëy yooyee. Tribune yéen kaay naan kon moo taxit DSE ba nga xam ne moo nekk ca Côte d'Ivoire daal dina ñuy xamle ni nag président Macky Sall kese képp la ñuy topp. DSE ba daal dina Dame Faye la ñuy jiital ak i collaborateur am, ndax équipe la boo xam ni saa bu ñu tëggee fii ci Côte d'Ivoire ndam ñëw. 40 coordination yépp daal di ànd ak daam, fas yéene jagat-jagatee président Macky Sall, daal di sampaat beneen ndënd, fas yéene jagat-jagatee président Macky Sall ànd ak moom ngir mu sampaat beneen ndënd, te bu ko sampee Côte d'Ivoire xamal ko ni ndam li moom yaa koy jël. Tribune yéene kaay ne ko bu leen fàtte ni Benno Bokk Yaakaar ma ngay saboté nag investiture bu Bougane Gueye Dany. Yéene kaay bi naan man bu leen fàtte ni it ni directeur général bu SNHLM Diagne Sy Mbengue daal dinay porter plainte nag maire bu Kër Massar Nord Adama Sarr. Critique yéene kaay ne ma lii maa la koy leeral, ndax nag maire bu Kër Massar Nord dafa tuumaal directeur bu SNHLM ne dafa daal di jël ay terrain defar leen di leen jaayiwaat. Diagne Sy Mbengue ne mësta am, te porté naa ko plainte ngir mu andi ay gindi ci lii mu wax, ndax amul. Lotissement bi ci boppam 6000 ci parcelle la, ñu daal di leen di dogot dogotee ci marché, école ak stade, maanaam ay infrastructure de base. Te lotissement bii muy wax 1987 la woon ba tey, te man maa ngi dugg SNHLM 2019. Las yéene kaay naan en tout cas réew mi moom jaxasoo na. Sud Quotidien naan kon demal ba Ziguinchor, dem ak dikk dina leen të, ndax bato ba Aline Sitoé Diatta ci boppam moo paan. Le Point yéene kaay naan man wuteeg taxum fandaan Sinthiou Mbandaan pël ak Sinthiou Mbandaan séeréer ak bulem ak gaña bugu ak sidi bugu saa si tembe day teex teex may ree, ndax 500 ci kër robinet yaa ngay jolli ñii naan ndox. Yéene kaay bi naan man Maguette Sène moo leen ko defal, te naan pare guma ak ñoom, ndax dëkk dëkkaan bu nekk Malicounda di nga am case de santé wala it nga am bërëb boo xam ni fajukaay lay doon. Tribune yéene kaay naan kon bu leen fàtte ni réewum Sénégal a ngi jax. Dakar Times naan kon bu leen fàtte ni waxtu woowu États-Unis ci boppam ña ngay tàccu Sénégal ci police bu xarañ bi. Libération yéene kaay naan man coow leen ci faatub xale bii, bébé bu am 7 ci weer. Xale boobee dafa faatu. Libération ne ma ñu yóbbu ko l'hôpital Philippe Maguilen Senghor. Ca yóbbu ca l'hôpital boobee la médecin yi alerté gendarmerie, ndax nee ñu daal mbir mi dafa taq suuf. Waajur yi nee ñu dañoo nelaw ba xaaja guddi, 4 heures du matin ñu geesu gis xale bi daanu ci suuf, yëngootul, yóbbu hôpital, loolooy faatoom. Libération ne ma lëndëm gaa nga ca faatu xale bi. Ma ne ko ak lu mën a am nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Nee nañ nongu ci kaw tribune bi.
Yéen ngeen ci kaw tribune bi. Fii nag tey jii boo leen yéegee ci kaw tribune bi tam ngeen wàcc ci mbedd bi.
Ah, lu ñuy uti foofu?
Ah.
Lu ñuy uti foofu?
Ñi mu intéressé mën nañu wàcc ci mbedd bi, ñi mu intéressé dañu yéeg ci kaw tribune bi toog.
Ñi dem reportage xanaa ngay wax.
Waa reporter yi, Yacine, tey da ngay dem sur le terrain.
Waaw.
Asma day dem sur le terrain, ma dafay dem sur le terrain. Si moom dañuy yóbbu. Yéen kay groupe des médias ni face à face inévitable avec Mame Mbaye Niang. Tey jii Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, xam ngeen ne procès bu njëkk bi dañ ko woote woon. Ousmane Sonko doon jouer petit camp sa cité kër góor gi demut. Beneen bi ñu oote waat, mais mujj nañu dem. Mais tey jii nag ñëpp jàpp nañu ni mooy dëj dëpp gi. Ñaar ñii faw ñu jàkkaarloo, Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, si seen procès bi nga xam ne mbirum yaa ma waxal tey di nga andi ay preuve. Loolooy coow li, yaa wax andi ses preuves.
Keñ la?
Tey la.
Jii.
Ah, yëgu
Waa, ana ñu ñëw.
Alxames tey. Xam naa nag peut-être Mame Mbaye Niang ma nga fa sur place.
Non, mi ngi foofu.
Waaw.
Mame Mbaye
Ousmane Sonko peut-être demagul.
Ok.
Leader bu Pastef, yéenekaay bi nee na leader bu Pastef bëggul ko ko àtte. Du samay kàddu, moo wax.
Ndax lan?
Yéenekaay bay wax.
Ah.
Nee na parce que lii manifestation yi ñu doon amal fan yëpp pour yëngal yëngal tiital ngir procès bañ a am. Yéenekaay Tribune moo wax de, yéen a ngi ci kaw Tribune ba tey. Les forces de l'ordre en alerte. Man tey rek bi may ñëw nii rek li topp sama ginnaaw man jiit leex man. Xam nga tey élèves yi jàngiwuñu, man sama doom yi seen école dañu envoyé message ne du ñu jàngi.
École yëpp kay.
Fi ma gaare ci station bi di ut carburant, waa ji da lay pompiste bi mi ngi wax mi da lay woon dafa tiit, mu ne mais fexe leen ba yéen ñi di wax ci télé bi nee leen lu dul jàmm jàmm ko gën. Ñun si lii lañu am mooy suñu teraanga, te ñoom fu ñu meree jubal ci station yi wala ci boutique yi nañ ñu dimbali.
Te de wàññi.
Tey buñ ko yàqee suñu doom yi dootuñu jàngi, dépense waxi noppi, dootuñu kamati, dootuñu fay location. Ndax na ku liggéeyu ci yenn bërëb bi liggéeyukaay yi, boo liggéeyul duñu la fay, ndax amuñu lu ñu fay. Donc waa ji day wax tey jii ba sama yaram di daw. Pompiste bi. Donc école yi déjà ñu bëri nee nañ tey duñu jàng ci seen ndax seen doom yi wóorul. Les forces de l'ordre nag dañu nekk en alerte, takku nañu taxaw ñoom it, ndax nag ñoom ñoo am mission wu fexe ba aar askan wi seen ak dem ak seen ak dikk ak seen moomeel, la libre circulation des personnes. Waaye yaanaa maa nag nee na nañ waxante dëgg. Ousmane Sonko citoyen la comme Mambay, comme Asma, comme Yacine, comme Simon. Kenn waru koo mën a tere génn këram doxi soxlam. Blocus bi ñu def ci buntu këram nee nañ na deñ.
Waa Y'en a marre ñooy wax, nee nañ dañoo damm, dañoo tàyyi. Les patriotes ne blocus bi day dañ rek jàmmaam dañu ñu soo bokk ñoom ci defante. Ndax nee na nag mbéjum kanam la boroom koy fajal boppam. Nee nañ Ousmane Sonko citoyen la, nañ bàyyi jàmbur mu génn. Blocus bi ci boppam la ñu bëgg mu dàkk. Ñoom ñoo ko xam ne ci yéenekaay bii di groupe des médias. Aliou Ndao ne waa neexul ba neex, mais coow li lan la? Diffamation, procès en diffamation lan la? Aliou Ndao nekkoon fi procureur nee na lan mooy Fabrice wax na ko, moom dem na procès ndax loolu te kenn yëgul. Nee na yow loolu jarul état sax di yëngu.
Bilaay.
Yaa ma waxal, waxaloo ma, dem leen ngeen ku nekk andi ses preuves mu jeex. Waaye nag procès bi na ma nga sa gàccaa nga ca.
Mais nag moo tax
Mais non, mais le problème qui se pose, c'est que pour être président au Sénégal, il faut être clean. Clean.
Kuy boo laaj sama waa ji Déthié Fall, xam nga ñu ngi koy commencé la ndax yow sa candidature dana bokk, dana baax am déet.
C'est-à-dire yow bul sàcc mango, bul sàcc.
Waaw, da nga war a boo nekk pour nga nekk président de la République moom da nga war a clean.
Bul sàcc mango, bul sàcc ginaar.
Le dossier casier, dossier dafa war a weex tal comme vierge lañ soxla. Waaye jamono joojee nag
C'est ça.
jigéen ñi gëm sa bopp fu mu nekk nii soo moytuwul dañu nar a saboter seen investiture yi nga xam ne moom lañ bëgg defal Bougane Gueye Dany. Jigéen ñi Dakar yi gëm sa bopp, ndax ñoom jigéen ñi gëm sa bopp yi Dakar dañoo déposer seen demande le 9 mars.
Demande mu ngi nii, Mambay.
Ana demande ba?
Dakar, le 9 mars 2021, à madame le sous-préfet de Pikine Dagoudane. Voilà.
Yónnee ko Mame Sidi.
Demande d'autorisation pour une conférence publique au terrain CFA. Voilà, dans la commune de Djiddah Thiaroye Kao. Les signataires, madame Diarra Touré, Aïssatou Dieng, Mariama Amadou Ndiaye.
Ñetti ñooñu.
Donc, c'est le 9.
Ñetti ñooñu.
Voilà.
Ñoo dugal seen demande le 9.
Accusé de réception mi ngi nii.
Ne nañ leen jox terrain CFA dañ fa bëgg dalal Bougane Gueye Dany.
Waaw.
Xamal que ne que yaay sunu candidat 2024.
Xaaral ma yónni ko Mame Sidi.
Mais nag.
Non, non, dañ maa ngi koy yónni Mame Sidi.
ñu ko Sous 48 heures, c'est-à-dire entre le 9 et le 14, il y a eu quand même 5 jours. Ils auraient pu le 13.
Wallaay bu leen neexee sax ñu teg ba le 17.
Ils auraient pu autoriser.
Ba le 17.
Ça aurait évité ce problème-là.
Mais coow li moo di. Ñii le 9 la ñu dugal. Waaye Mamadou Gueye mii Gueye Ndioro le 14 la dugal bosam ngir moom mi ñu jox ko terrain CFA googu le 18.
Suñ ko teeloon autorisé lii yëpp du am.
Le 18. Mais xam nga sax yow mën nga demander kii demander même fan bi, mais yow boo demee restaurant man du su ma njëkkee passe sama commande, normalement man la ñu war a mën a njëkk servir. Bu fekkee nag ñoo bokk menu bi ñuy jël. Ñoom ñaar menu bi ñuy jël mooy le 18. Man maa njëkk dugg ci resto bi laaj le 18.
Mais
Yacine jóge si ginnaaw ñëw fee laaj la 18 njëkk koo servir pour lan? Ndax dafa am bàjjen ci réew mi, du ma ko nangu.
Bu dee benn bool a des moom mën nga war a servir, man mi njëkk ñëw.
Jeex na. Restaurant bii daal benn menu moo fi am le 18. Maa njëkk passé sama commande. Nga bëgg a servir Yacine, du ma ko nangu.
Non, mais souvent c'était des stratégies boo xamante ne les gens l'utilisaient pour qu'on annule carrément.
Ah D'accord.
C'est ça. Ñu mën ko Looloo tax
C'est ça la tactique. C'est pour ça on parle de sabotage.
Il arrive que préfet bi bu xoolee mu xam ne.
On annule carrément. Mame Sidi, ana kii, ana demande bi.
mën na am entre les deux camps. Parce que ci nekk taxaw na ne day organiser à la même date, à la même heure, au même lieu.
Waaw.
Autorité bi bu analyser mën na ne kon lii wóorul. Na ñëpp dem toog. Te loolu bu amee moo dul yoon.
C'est ça.
Est-ce que c'est pas ça l'effet recherché? Moo tax tribune bi de sabotage.
Loolu bu amee fii moo dul yoon.
Voilà. Et c'est et c'est pas sérieux.
Sinon mënoon nañ ko teel autorisé. Aywa.
Et injuste.
En tout cas ñoom nee nañu màjjaaluñu, ñaanuñu, yalwaanuñu.
Non, dama ne, non, non.
Jigéen ñi gëm sa bopp. Seen droit la.
Aywa.
Dugal nañu seen demande le 14.
Aywa.
Déedéet.
Le 9.
Ñu ngi ci weeru jigéen, ñu ngi ci weeru jigéen.
Ñee dugal le 14.
Aywa, aywa.
Dañuy Ana kii bi.
Ci weeru jigéen ñi.
Dina génn à
Ah kon weeru jigéen ñi la. Ci mars bi.
Demande bi.
Kon nag nañ leen jox seen yëf. L'exclusif daal di ñëw yéene kaay nee na tentative de résistance et vérité de trouble. En tout cas Antoine Félix Diome jëruñ ñu dénk biir réew mi dafa mel ni fekki sewu Sonko ca la mu bëggoon wala may ko la mu bëggoon, ndax nag Sonko neutralisé yëngu-yëngal la bëggoon waaye mujjuta antu. Yéene kaay bay wax ba tey de l'exclusif daal di si ñëw. Le quotidien daal di si dikk foyer de tension, force de l'ordre yi dañoo bloqué Sonko sa këram. Loolu la waa Y'en a marre di bañ, daal di déjouer le plan de ses partisans, ndax nag ñoom li ñu bëggoon démb mujjuta am, maanaam yëngu-yëngal gi. Yéene kaay bi daal di koy xam ne diwaanu Ziguinchor tam actualité dafa am, ndax dem mbeex dikk bi ci boppam dafa am ak gàllankoor, ndax nag du lenn lu dul bateau Aline Sitoé Diatta ba nga xam ne dañu ko téye.
Bii mooy information.
Information la.
Très bien.
Bateau Aline Sitoé Diatta bi.
Bii mooy information.
Téye leen ko sax, defar ko ba mu baax moo gën nag ngeen koy ñëb ñëbal muy daw.
Aywa.
Defal leen ba mu baax rek, na gaaw, bu gënee gaaw gën a baax.
Yéen kaay bi daal di si dikka ba tey, ñu jàll ci Source A. Yewwi neutralisé, du samay kàddu, Source A moom moo ko xamle. Sitor Ndour fu mu nekk nii nee na moom it mbiri complot la, dañu ko tuumaal viol te mbiri nag complot la. Mer la def ba yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw avocat wu xale bu jigéen ba. Waaye nee nañ am na ci ay audio yu nga xam ne moo ko gën a suuxal de. Ay audio, ay ku maytul audio yi ci réew mi. Waaw, baax na. Le mandat ñëw ne Mame Mbaye Niang jàkkaarloo Ousmane Sonko jour J, silence on diffame impunément. En tout cas yéen kaay bi daal dina si dikk, le parti présidentiel se braque contre Sonko. En tout cas fu mu nekk nii ñaar ñii la, Ousmane Sonko ak nag kii ak nguur gi. Jour de vérité, Mame Mbaye Niang contre Ousmane Sonko prévu aujourd'hui, maanaam procès ba. La police exerce un blocus sur le domicile de Sonko. Mu ngoog, Macky Sall fait les yeux doux aux jeunes. Lan moo tax xëyu ndaw ñi la bëgg ñu daal di koy auditer.
Très bien.
Ndax nag def sa programme ba noppi, kenn xamul lu mu doon, il faut nga auditer ko nag. Sitor Ndour, la pommade et le massage. Kon massage dafa amoon foofu.
La pommade et le massage diggante jàkk.
Si Sitor Ndour, mbirum viol bi noonu, ay yooyu noonu daf ci am.
Massage nag.
Bañ leen a maytu massage rek. Manif interdite, procès sous haute surveillance, le blocus de Dakar.
Très bien.
Yéen kaay daal si dikk, Sacré-Cœur, Pastef appelle à rallier le domicile de Sonko, des manifestations dans la soirée. Loolu nemmeeku nañu ko démb. Jeudi de tous les dangers, nee nañu tey jii moo tax xale yu si bëri dem ñu jàng ji. Xam ngeen ne loolu du yoon de. Sonko emprisonné chez lui hier, veille de procès contre Mame Mbaye Niang. Loolu la ñu gis. Ay journalistes nag, wax fa dëgg neex Yàlla, ñun journalistes yi na ngeen ñu ci muccal rek. Te journaliste bëgg bu si bëgg a mucc, xam nga sa position bi nga war a taxaw bu manifestation amee.
Waaw.
Parce que manifestation nag, boo demee jaxasoo manifestant yi, lu la te dal yaa tooñ sa bopp. Yow journaliste yow journaliste, parce que am na position boo war a taxawee, dañ la koy jàngal.
Waaye takk der yi nga wax Mais est-ce que c'est réellement des journalistes?
Et puis da ngay war a identifier wu, da ngay sol loo xam ne dañuy wóor, dañ lay xam ne yow mii da nga ñëw pour couvrir.
Est-ce que c'est réellement des journalistes?
Ah, nañ nañ ko jéem a xam rek.
Odia, Odia.
Ana Odia?
Aywa, il est 8 heures passées de 1 minute.
Waaw, dama ne balaa Odia ngeen, il faut me monter le Mame Sidi, voilà, mi ngi nii, le document est là.
Maam Sidi, wan ko, Wan ko.
Aywa.
Voilà, il faut monter.
C'est que nag tey Odia dafa jël yoonam de.
Leer na nañ. C'est bien le 9, le 9, voilà.
Odia tey dafa jël yoonam de.
Merci Mame Sidi, jaajëf waay.
Non, Mi ngi noonu.
Mi ngi noonu. Odia ngi noonu. Mame Mbaye. Merci.
Odia ngi, nee naa leen Guy Marius Sagna moom, wax fa dëgg neex Yàlla, moom moo nekk député rek, ñëpp d'accordal ko ko.
Très bien.
Ndax yàgg naa taxawu askan wi nag. Moom bu la oowee manifestation, moom ngay ñëw fekk sa manifestation, moo fay jiitu. Bokku ci leader yi nga xam ne kenn du leen gis, dañuy woote guerre ba noppi toog seen kër naan attaaya, wàcc si escalier naan ana xale yi ñu ngi yëngal. Am na fi de.
Ah bon?
Waaw.
Kii kan la?
Guy Marius Sagna démb nee nañ dafa encaissé benn ci pooj bi. Aminata Touré andil na ko boxeur.
Aywa.
Kii kan la? Khalifa Sall jox na ko boxeur.
Aywa.
Kii kan la?
Bart.
Bart andil na ko boxeur. Super super kii.
Suñu yaay ji.
Linguère.
Super Linguère.
Super Linguère. Ku si nekk andi na boxeur. Daal di ko koy jox.
Merci.
Cadeau.
Antoine Félix itam indil na ko.
Antoine Félix Diome doon ko andil nag, Marc Lacoste la ko doon andil, boxeur Marc Lacoste. Mu nekk man soxlaw ma.
Voilà.
Seen caleçon bi ngeen bëgg a jox.
Merci beaucoup en tout cas.
Yii laa préféré, boxeur yi.
Boxeur yi.
Waaw, moom la préféré. Yaa si xam nga boxeur.
Xaw ma boxeur.
Aywa, ana li gën a fës ci bopp yéene kay.
À suivre. Loolu à suivre la.
Ana li gën a fës ci bopp xibaar bi, Mame Mbaye?
Asma mi ngi rey boppam. La ca gën a fës, Asma, moo di manifestation bi woon démb ba jàppale ne kon coalition Yewwi Askan Wi ñoo ko woote woon. Ay manifestation yu nga xam ne duñ ko autorisé, am si yoo xam ne kenn autorisé wu ko. Ousmane Sonko njiital Pastef dañu ko mujjee rek aaye mu génn këram, ndax nag blocus bu ñu fa def. Daañu ci dikkaat si bi la jotaay xibaar, ñu waxtaane it procès bi war a dox si diggante Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang. Tey ji la, gannaaw ñaari renvoi yi nga xam ne def nañ ko procès diffamation boobee, nee nañu nag risque nga ca ci Ousmane Sonko. Daañu ci dikkaat sa Sangalkam, jàppale ne kon coow am na fa sut sas ba nag ña ngay joxoñ baaraam médecin chef bu district ba nga xam ne nee nañu moo fa nekk di leen jaxase rek, ndax nag bu jaxasoo amee moom ci boppam moo leen di jaxase. Waaye nag ay weddi, moom ci boppam weddi na tuuma Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Dana si dikk si bi la jotaay xibaar. Tàggat yaram, Pape Mante Mbuub li yéene kaay xëy dëxëñ, ñu ànd Cheikh Mantoulaye ci bundooy ngeen taaxirlu ñu xuus si faram fàcce gi.
Voici Trafic News.
Aywa, Aba Diatta.
Allo Asma.
Nuyu naa la beneen yoon.
Fay naa la bu baax.
Alors jamono ji fan nga toll, fan nga nekk?
Voilà, merci beaucoup Asma. Jàppal ne pas de souci pour le moment pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar pont de l'émergence en provenance du côté Parcelles Assainies vers Grand Yoff. Foofu la circulation, elle est complètement fluide, mën ngeen fa jaar daal di wéy seen progression. Pareil aussi sur l'autoroute Seydina Limamoulaye, dans les deux sens, aucune difficulté à signaler, mën ngeen fa jaar daal di wéy seen progression tranquille. Bu dee nag l'échangeur de la Foire, foofu la aussi pas d'embouteillage concernant ñi nga xam ne ñoo bay ko du côté VDN 3 wala sax ngeen bay ko rond point 26 jaaree ko yëngu leen, mun ngeen circuler tranquille. Seulement quelques encablures de la passerelle de la Foire, foofu la moo am quelques ralentissements, c'est dû au véhicule mal stationné. Bu ngeen dépassé Foire aussi, mën ngeen tàllal rek sur la VDN, dooree ko nag Sénégal Japon, daal di wutali cimetière Saint-Lazare. Bu dee aussi sur les deux voies du camp pénal, foofu la aussi aucune difficulté à signaler, surtout nag ñi nga xam ne ñoo fa bàyyi ko en partance vers rond point Cyprès, foofu la yëpp ça circule tranquille pour le moment, Asma.
News. C'était Trafic News.
Cant ngërëm ñeel na ko moom Aba Diatta ci li nga xamante ni moom moo di li tali bi joxe tey, itinéraire bi mi ngook. Kon yéen ñi ñuy teewlu, mën nañu doore xibaar yi ci ponk gi njëkk, Mambay.
Bi si njëkk moo di coalition Yewwi Askan Wi. Démb manifestation la ñu woote. Yenn yi nag dañu ko autorisé, waaye yenn yi kenn autorisé ko. Bokk na nag préfet bu Dakar dafa autorisé méga meeting bi nga xam ne jot nañu ko doon bëggoon amal barki démb. Amal nañu ko sax, waaye démb dafa interdire yenn ci ay doxum ñaxtu yi nga xam ne dañ ko bëggoon amal, rawatina sa place de la Nation. Ousmane Sonko mujjut a génn këram ndax nag blocus bañ sa def. Si loolee la ñuy dikkaat démb ci tënkanda Cheikh Mouhamed Diop.
Dispositif sécuritaire bu am solo la ñu nemmeeku ca place de la Nation. Ambiance électrique bi nga xam ne moo xewoon fii ci kër cité kër góor gi ak nit ñuy sànnante xeer ak policiers yi, ay pneu yuy tàll, dafa mel ni xewul foofule ca place de la Nation. Li ko waral du lenn lu dul teewaayu ko force de l'ordre yi nga xam ne dañoo quadriller zone bi yépp, ay auto anti émeute, ay fourgonnette, ay camion, ay policiers yu sol seeni combinaison, takku ba dëgër ngir pare jàmbaarloo ak manifestants yi. Di ab dispositif bi nga xam ne li ko sabab du lenn lu dul dogal bi nga xam ne préfet bu Dakar jël na ko ci àllarba gi 15 ci tere manifestation bi foofule ca place de la Nation. Mu mel ni wute naag loolu lu nu gis ca Mbàkke, ndax foofule manifestation bi aayewuñu ko. Ñi nga xam ne ñoo di jege ñaali Ousmane Sonko yi ca Mbàkke, ñoom itam foofee la ñu joxante rendez-vous ngir amal seen ay manifestation ci ñaawlu itam yeneen ci ay arrestation arbitraire yu ñu nemmeeku ci seen ay camarades. Ci jamono jooju itam, bureau politique bu parti bii di PASTEF mi ngi sàkku ci mboolem seen coordination départementale yi ak section yi ne ci commune yi ñu maintenir mobilisation bi ak lu mu guddi guddi, ngir rek ñu mën a lever blocus bi nga xam ne ñu ngi ko daal di nemmeeku ci këru Ousmane Sonko, nga xam ne dañu ko barricadé ba mënta dem fenn depuis tey ci suba. Ousmane Sonko moom nag wax na ne dina wax ak Sénégalais yi ci bu 21h jotee ci xew-xew yi le.
Ayca, mu ngoog. Loolee démb la woon, waaye li ko waral ñu bëri dañoo njort ni moo di procès bi war a dox si diggante Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Tey jii ñaari renvoi jot na caa am. Procès bi ci wàllum diffamation, yaa ma waxal andi la ma waxal foo ko teg, andi leeral yi, en tout cas preuve yi njiital Pastef daf ko nag maanaam joxoñoon jëm ci 29 milliards yi coowal Prodac bi. Procès boobee nag risque nga ca ci Ousmane Sonko. Alassane Balde.
Naam, ay àndandoor ak ay farandooram ñu ngay laxasaayu ngir jàppale ko fépp ci réew mi. Daanaka leader bu parti Pastef nag teewul dana jàkkaarloog attekat bi ci alxames gi ca tribunal des flagrants délits bu Dakar. Ousmane Sonko nag dana wuyu ji ci tuuma yi nga xamante ni gàll nañ ko ci ndoddam jëm ci diffamation, injure jagleel ko Miss Mame Mbaye Niang ak it faux usage de faux ci ab document administratif. Ci ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko ci ay jamono, président bu parti Pastef nag xamle woon na ni kii di Mame Mbaye Niang dañ ko daal di épinglé ab rapport IGE, inspection générale d'État, jëm nag ci ŋàbbin bu bon ci 29 milliards yi nga xamante ni moom lañ jagleeloon Prodac. Loolee mu jàppeeku ni ay tuuma tax moom di Mame Mbaye Niang nag daal koy porter plainte ngir diffamation. Gannaaw ñaari yoon bu ñu dàqee bile procès, bu mujj bi nag amoon ay jafe-jafe, ay jàmmarlooy métti ak force de l'ordre yi. Ñooñee sax daal di toj vitre otoom, génne ko ci laataa ñu koy yóbbu ca këram fële ca cité góox yi. Image yu ni mel nag waroon àdduna, métti woon ñu bëri, ndax jàpp nañu lii di démocratie sénégalaise moom la ñu daal di gàqal. Ousmane Sonko ak procès bu ni mel nag, avenir politique am dana lëndëm lool bu fekkee ni rek teg nañ ko nii ay daan ci boobule procès. Mën naa fàtte gént bi nga xamante ni mu ngi koy gént jëm ci nekk cinquième président bu République bu Sénégal ci atum 2024. Boobee sax mu jàpp ni moom candidat déclaré la ci yooyu la jongante. Procès bu ni mel nag dana am ci surveillance policière bu takku, comme nañ koy baaxoo di gis saa yu demee nii.
Mu ngoog, Ousmane Sonko 2024 présidentielle yi bakkenam la ca gar lu mu ci manti doon soobu na ci ak defante diggante mbax nguur gi. Diiru 3 fan sax nemmeeku nañu ay manifestation. Kon nag loolee ndax nguur gi moom moo ko jar, wala sax nguur gi ci boppam moo bëgg rek maanaam teg fa mu teg ab tànkam te du ko teggi. Ñu ànd seex taxaw seetlu bu Léopold Tamba.
Benn at laata ñu dugg ci élection présidentielle yi, actualité bi ci saytu daa gis ni lii di opposition ak parti PT ci nguur gi, ñaari coalition yooyu le ñoo ngi ku ni bàyyi xel bu baax a baax sa morom. Kenn nanguwut bàyyi ki nga xam ne moom nga noonu mu raw la ci dara. Lu ñuy yóotu ba tax naa ñoo ngi fexe ba xam la ca seen adversaire bi làmboo. Mu mel ni ñaari mbër ci lang yi, ku ne am yéene daan ki nga xam ne moom nga janool. La ca doy waar nag mooy ñaawteef gu ni daañu ko sumb ngir rek teg loxo. Benno Bokk Yaakaar nag ci ab tournée gi mu amal, fexe na ba yenn dëkk dëkkaan ya dëddu Macky Sall ca élection yu mucc yi, am na ñu fàqee ko wutali ko moom sax Macky Sall. Waa Pastef ñoom it ni dañu ci soobu noonu, daañu sàmm seenub localité, woon leen ne ñoom ñoo fi ne. Ci gile nag xëccoo damante xeef, ñaari coalition yi noonu ku ci ne yaa ngi sumb ay pexe ngir jëlee ci ab ndam. Ñi le xeetu xëccoo jurut lenn lu dul ñàkkum jàmm bu tar boo xam ne fu muy mucc Yàlla rek a xam.
Ñu bëri jàpp ne kon Simon Faye, lu dul jàmm jàmm ko gën, kon woote jàmm rek mooy li war a jiitu.
En tout cas contexte bi ñu toll, ñu bëri dañoo tiit parce que lii yëpp xëy na contexte politique gi la. Mais contexte politique gi tey ji, li ko gën a exacerbé mooy procès bi nga xam ne moom la ñu war a taxawal tey, ginnaaw bañ ko njëkkee renvoyé ba pare. Procès bi diggante kan? Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko tuumaal ki nga xam ne mooy ministre du tourisme ca jamono ja nga xam ne moo nekkoon njiital wala boog ñi nga xam ne ñoo doon superviser Prodac, le programme de développement d'aménagement communautaire des domaines agricoles communautaires. Lan la? Mbirum xaalis. Kee ne ko comme yaa ma tuumaal, kon nañ dem ci yoon, muy diffamation. Ñu bëri nag di laaj ndax est-ce que dem wuy ji tribunal jar na xëy na fitna gi yëpp. Mais li ñu mën a seetlu ci wet gi mooy ci accusation yooyu ak ci dossier boobu, kaddu Ousmane Sonko évolué na ci, parce que tuuma ya mu njëkkoon indi ca wet ga, ca meetingam ba mu amoon Kër Massar, mu ne rapport bi internet la ko liire, te boobu mi ngi woon doon ne rapport am na, rapport boobu preuve la, dina ko indi. Waa ji ne ko kon bu dee yor nga preuve, indil ma ko, nañu dem ci kanamu yoon ñu layoo. Est-ce que loolu jaroon na ko fi? Ci la ñuy doog a comprendre nag peut-être série de manifestations yi nga xam ne le 14, le 15 démb ak le 16 tey, surtout le 14 ak le 15, pour lan la woon? Parce que également ci diggante bi foo ñu fàttali ne yu bëri xew na fi, ay nitu opposition bi, rawatina waa Pastef, ñu bëri dëxëñ nañ leen ci biir kaso bi en attendant peut-être ñu lijjanti seeni ay dossiers. Ku ci nekk nag ak lañ la toppee. Mais peut-être c'était une certaine manière également de mettre la pression sur l'État, parce que ñoom dañoo jàpp ne instant bii nii les libertés politiques sont en train d'être bafouées. Libertés individuelles yi également sont en train d'être bafouées, parce que c'est des arrestations à la limite yi ñu mën a qualifier de arrestation arbitraire. Donc boo sukkandikoo ci loolu, da ngay comprendre léegi jeu opposition bi teg pression nguur gi, surtout que ci procès bi bu fekkente ne ñu bëri ñaaw nañ ci njort, ñu bëri également wax nañ ko depuis lors. Ca cëppaandaw ga mën na nekk gàllankoor pour Ousmane Sonko mu war a mën a bokk ci élection présidentielle bii di ñëw. Te moom dès le départ moom nag bañ na yooyu yëpp, moom nee na kenn du ko teree nekk candidat. Donc ndax radicalisme la, ndax pression la, en tout cas situation baa ngi nii, ñu bëri tiit nañu ci côté boobee, parce que déjà ku ndëbin rey sa maam, boo seeni lu ñuul da ngay daw. Mars 2021 amoon na fi ak ña ca ñàkk seeni bakkan, ña nga xam ne loru nañ ci ay xawma ñaata mille blessés, ñeneen ñi ñu bëri ñàkk ci seen liggéey, te ba léegi dara amul benn enquête bu leeral côté boobu.
te ba léegi
Léegi nag ñu ñëwaat ci fitna gii nga xam ne moo am démb, parce que tout simplement ñoom waa Yewwi Askan Wi gën cee fës peut-être waa Pastef, ñoom waa Yewwi Askan Wi amoon nañu yéene organiser manifestation yu bëri ci mboolem département yu Sénégal. Ah, ñi war a décider nag, ñi war a joxe dogal, analyser nañu situation. Peut-être ci yenn gox yi maye nañu ñu manifester, yeneen gox yi bañal nañ leen, principalement à Dakar. Mais li gën a exacerbé Dakar moo di Ousmane Sonko démb dafa xëy, gars yi wër ndomb këram. Kenn du génn, kenn du dugg. Gis nañ ko sax moom ak doomam, ne doom ji daa waroon a jàngi, mais finalement mujjewul dem parce que takk der yi mayuñu ko fu muy génnee périmètre koñam. Loolu également nekk problème, ñu bëri ne kon nañu jóg ñu dem libérer ko, parce que dañoo jàpp ne xëy na mi ngi ci résidence surveillée bu illégal.
Lu am solo.
Mais nañu ñaan Yàlla rek, comme procès la, ñu dem ci jàmm.
Ñu xam léegi fi dëgg gi féete, ndax tuuma yi am na wala amul. Bu dee am na lu ci yoon war a décider également, ñu décider ko en toute sérénité.
Mu ngoog pamante bu mel ni kon UNACOIS jàppoo, ñoom nag nee nañu opposition beex nguur gi faw ñu toog waxtaan, ndax foofu la réew mi toll. Nanu ko waxtaanee rek si janox taskatu xibaar yi ni ki démb. Responsable yu Union nationale des commerçants industriels du Sénégal nee nañu nag ñàkkum suukar bi nga xam ne ñu ngi koy lam-laamee ci réew mi, seen yoon nekku si. Ñaaw la ñu ni it façon ba nga xam ne ñoom nañu jëlee jaaykat ya sa marché Sandaga. Ñu ànd see Safietou Bandiaye, Babacar Mar.
Suukar bu manqué, mu mel ni kuréel bi boot commerçant ak industriel yi ci Sénégal jàppoo da koy dëggal tey wax ni rek lu ni mel pénurie bu ñu togg lay gën a niru, ñu ciy dégager nag seen responsabilité ba mu mat sëkk.
Mais pour créer pénurie bi, lu muy def mooy nit day jënd suukar tey, toog 20 fan du ci jot. Ma dikk ni ko damaa bëgg 1000 tonnes, mu ne ma non, 100 tonnes laa la mën a jaay. Fekk man client la bu régulier. Kii nga xam ne moom du client bu régulier, bu dikkee jënd, dañ ko ne déedéet, yow duñ la jaay. Waaye léegi est-ce que dëkk mën naa doxee ci noonu aussi? Est-ce que état dina doxee noonu? Il faut ñu arrêter. Mënuñu chaque fois su koor jubee nga dégg ne suukar manqué na.
Commerçant yi ñu déguerpir ci marché Sandaga, waaye itam lakk-lakk yi ñuy nemmeeku ci marché yi te mu bëri loolu te amul benn enquête boo xamante ni rek day leeral mbir yi. Lii itam bokk na ci li commerçant yi di nakarlu.
Li xew ci Sandaga bari ki démb, 50 borom kër waxoo leen dara xaar.
Mu ngokk ñuy jéggalu ci qualité boobu lépp élément du ñàkk dañ ci dikkaat su ne nañ jotaay yu xibaar. Ñoom nee nañu ñoom waa UNACOIS seen yoon nekkul ci li nga xam ne mooy suukar si manqué, nañ leen ci génn ba noppi di sàkku ci opposition beeg nguur gi ñu waxtaan, ndax nag bu fitna amee lu cëpp seeni boutique la ñuy yàq.
Dëgg la, parce que yii bu amee souvent askan wi moo ci loru, askan wi rawatina commerçant yi, ndax boutique yi dañuy obligé tëj, yeneen commerce yi obligé tëj, station yi obligé tëj, ak ñeneen ak ñeneen, ba ci borom atelier yu ndaw ndawaat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir koñ yi, bu fekkente ne fitna ga law na ba foofu. Donc waa UNACOIS ci contexte bi kon la ñu alerté, parce que quand même bu yi amee toujours dañuy gis manque à gagner économique bi nga xam ne Sénégal da ko ci perte. Donc dafa jar également ñoom ñu yëkkati seeni kàddu. Mais leneen également mooy ñu ngi fàttaliku ay jamono ñoom ñii nga xam ne ñooy organisation commerçant yi. Waxoon nañu ne ay jamono ñoom ñoo defoon exprès jaxase maître Abdoulaye Wade ak askan wi. Parce que ñoom tamit ñoo yoroon seeni ay marchandises, ñooy importer, ñooy jaay ci biir réew mi, téye ko, yokk prix yi pour nit ñi mere nguur gi nga xam ne moo fi nekkoon. Est-ce que ñoom tam nekkuñu ci logique bi? Parce que boo xoolee kaawu suukar si, nee nañ la commerçant yi wala boog ñenn ñi ñoo bañ a dem jëndi suukar su compagnie sucrière sénégalaise bi nga xam ne ci biir réew mi la nekk. Donc bu ñu jëndul suukar soosee te stock yaa ngi fi, bu ñu nekk suukar manqué na, ñoom ñoo bañ a peut-être jaay luñ lu muy wund. Te koor gaa ngi nii di ñëw fii ak semaine la, alxames bii di ñëw, bu fekkete ne Yàlla may na ñu fekkee ko. Donc sortie bi mën nañ ko analyser ci plusieurs fànn. Ñoom ñu ngi alerter peut-être pour seen bopp, mais est-ce que sóoraale nañ ci askan wi? Est-ce que ñu ngi xalaat conséquences yi mu mën a indi ëllëg?
Ci bàyyi xel de.
Donc bu dee jàmm nar na am ci réew mi, jàmm joojee ku ci nekk da nga cee war a béy sa waar ca wàll wa nga xam ne fa la nekk. Ñoom Yàlla dogal na ne ñu ngi ci njaay meek njënd mi, ñoom nañu doxal seen wàll en toute transparence et en toute également sérénité. Li ci des wàllu état bi la, li ci des également ils ont raison d'interpeller le pouvoir et l'opposition, parce que ñaari kuy la yoo xam ne ñoom bu ñu déggoowul ci mbalka mi ñu bokk di Sénégal, jàmm du am ci réew mi. Te jàmm joojee bu amul, ñun ñëpp ñoo ci loru, y compris ñoom ña nga xam ne ñu ngay tojante bopp. Kon nañu fexe ñun ñëpp ñu ànd ak dal. Commerçant yi également góorgóorlu ci soutenir askan wi ci njëkk yi nga xam ne nguur gi wax na ko, parce que ñoom ñu bëri également ci ñoom bu leen nguur gi waxee ne wàññi leen, ba dogal ay prix, sekk ci waxtaan ak ñoom, bu nguur ga dogalee après ñoom ñu bëri di def lu leen neex. Looloo waral également prix yi du gaaw a wàcc ci biir réew mi. Ñoom nañu jouer seen partition, nañu def li ñuy xaar ci ñoom, nañu wekk askan wi, ànd ak askan wi ci li nga xam ne moom la ñu war a mën a doxal, parce que ñoom tam bu dund gi wàññeekoo ñoom dañ cee am cër, bu dund gi yokkoo ñoom dañ cee am cër. Nañu xool nag cër wa gën ñu yàqal ko askan wi.
Ñu defal ko askan wi. En tout cas loolu de moom moo sa war a mën a jiitu. Jamono joojee sa diwaanu Louga, association bi ëmb boutiquier détaillant yi, ñoom nag ndajam assemblée générale la ñu woote woon si jamono ji nga xam ne yokkuteg njëkk yi ñu ngi koy nemmeekuwaat. 500 ci ay boutiquier ñoom ñoo tënku ci boobu association. Dikk nañu également ci cambriolage yi nga xam ne ñu ngi koy dund foofee te du mujje fenn. Gàllay Silla ci ay leeral.
Kuréel gi ëmb jaaykatu boutique yi daje nañu ci CDEPS bu Louga bi ngir jëmmal 2 at yu nu am. Président bi profité ci ndaje mi gën leen a xamale ak askan yi.
Ndax koo xamante ne dafa jël ñaari mbuusu tàngal def ci carton di jaay, ba ci kanam mu daaj taabal, ba ci kanam mu ubbi boutique di jaay, nañ leen di jàppale comme li muy gës boykat, li muy gës sàmmkat ak nappkat yi. Ñoom ñiy jaay boutique tamit dañ leen war a gës toujours. Ñoom ñu ngi def seen wareef ci wàllu keesu état. Ci wàllu sécurité bi tamit dafa manqué toujours. Da dëgg ba boutique rey nañ ko wala daj nañ boutique am du mujj fenn.
Xaadim Gueye Almadi.
Waaw, ñuy jéggaluwaat ci qualité boobu lépp élément du ñàkk moom it daañu ci dikkaat suñu yeneen jotaay xibaar. Bambey Séeréer, sa commune bu Ndangalma, jot nañu nag seen marché bu yees bi nga xam ne tabaxal nañ leen ko fa, lépp nekk si jàppandalu ONG Alwaxa. Nda ONG boobee nag la ko tax a jóg moo di xeex lakk yi nga xam ne dafay faral di am ci marché yi. Ñu ànd Seex Abdoulaye Diagne.
Na ci marché yu lakk, li ko waral mooy ñàkkub organisation. Loolu tax a jóg ONG Alwaxa ngir jàppale askan wi ba ñu mën a am marché yu mucc ayib.
Ñoom àdduna bi dañuy wër rek di def seet dëkk yi nga xam ne dafa seen marché dafa débordé, ñu defar ko plan boo xam ne ku nekk da nga am sa place, mu am mbedd yoo xam ne bu yaatu la, ñu pavé ko ba nga xam ne dafay neex a bale, neex a defar. Moom lañ defar ba projet boobu. Après suñ paree, ñoom dañuy dem ci yenn dëkk sax.
Bambey Séeréer am ci lu ni mel, ñi jiite bokk moomeel gi di ko rafetlu.
Tey da ngay gis commodité bi nga xam ne am na fi, éclairage bi nga xam ne am na fi, allées yi ni ñu koy defaree, tu te sens nettement en sécurité du plan organisationnel. Nga bu njëkk boo ñëwoon aussi day lëndëm, mais tey boo ñëwee, je pense que marché bi day nekk comme bëccëg.
Noonu kuréel gii di Alwaxa yitteem doon fexe ba kenn ku ne di dund ci barab bu mucc ayib bu bariwul ay gàllankoor.
Yoo xam ne dimbali nañ ci xaalis et puis defal leen ay ventilo, defal leen ay frigo, defal leen ay kii yu outils yu bëri yoo xam ne soxla woon nañ ko te amuñu ko.
Li nga xamee ne ONG Alwaxa moo ko wone ci organisation marché doon lu ñu war a roy ngir musal marché yi ci ak lakk ne bari na lool ci jamono yi lee.
Mu ngoog, lu nu mel sax dañ ko war a def si marché yu si bari yi nga xam ne nii, donte ñu ngi doon wax naa dañuy moderniser suñu marché yi, waaye ba tey nemme liggéey ba des na.
Liggéey ba des na parce que déjà yaa ngi fàttaliku marché Kaolack lakk na fi, marché Ocass ca Touba lakk na fi, ban beneen marché bu Ziguinchor xawma Bignona lakk na fi. Te déggoon nañu sax ministre bi nga xam ne moo yor wàllu njaay meek njënd mi demoon Ziguinchor, am na feneen fu mu dem également, mu ne fii ak def naa mois de mars bi la ñu waxoon ne marché yooyu lakkoon ba ñu defaraatoon ko, rawatina bu Bignona, ci weeru mars bi lañ ko war a jotaat. Maanaam defar nañ ko ba pare, desul dara lu muy xëy na jébbale caabi yi. Mais loolu yëpp baax na, loolu yëpp baax na. Initiative bii ma gis également à Bambey Séeréer, ci ko xam Bambey Séeréer da ngay xam ne lii xëy na baax na fa, parce que foofu ay mbaar la woon yoo xam ne nit ñi dañuy ñëw lal ci suuf. Xëy na système boobu la ñu amélioré tuuti, def ko ay mbaaru weñ ak tool ci kaw, moom mooy mën a protéger contre les incendies. Parce que lakk yi également li koy indi mooy marché bu xat, marché boo xam ne daanaka lépp nga fa, et puis ak branchement courant yi ni muy demee. Te courant xam nañu ne àndut ak yeneen yi, courant benn instant dafay xaw a siis bu dee da nga ko boo bëgg boo nekk yeneen yu ci àndul. Donc initiative bi nañu xool yeneen marché yi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi, rawatina ci kaw gi, xëy na ñu xool ban architecture lañ ko mën a jox ba mu mën a adapté, en attendant ñu gis la véritable solution pour marché yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yu mag yi te mu nekk ay marché yu rëy. Parce que marché yooyu instant bi moom mooy problème yii nii. Peut-être adapté na pour luuma, parce que Bambey Séeréer am na luuma bu mag boo xam ne ñu bëri également ci gox boobee ba ci waa Thiès ñu bëri fa la ñuy dem. Donc lii adapté na, mu des nag marché yu mag yi nga xam ne mooy véritable problème. Te problème bi du tënkuwul lenn lu dul safara. Safara soo xam ne mbir day am ba pare ñu ne la xamuñu lu indi safara si, dañuy njortu ne rek xëy na courant la, dañuy njortu ne rek ne xëy na nit a romb foofu taal lu mu warta taal wala bàyyi fa safara soo xam ne kenn surveillé wu ko, mu jur musiba ndax pour ñëpp. Donc nañu jublu ci loolee. Mooy encourager peut-être ONG bi nga xam ne def na lii Bambey Séeréer, nañu xool également yeneen gox yoo xam ne mën nañ ko def, parce que àll bi tamit dañ koy wax, mais àll bi tamit koom gi daf fay dox. Nit ñi dañuy jógee fu ne di wut si luuma yi, di fa jaay, di fa jëlee tam beneen koom goo xam ne mën nañ ko toppatooyee seen i njaboot, toppatooyee ko seen i kër. Kon nañ leen ci gën a soutenir, état bi également jàpp ci, te ñu fexe marché yi nga xam ne lakk na ci diggante bi tam ñu wut ci solution, tabaxaat ko, mën ko jébbalaat commerçant yi. Waa UNACOIS également def naa junj nañu wàllu Sandaga, Sandaga bi nga xam ne moo nekk fii Ndakaaru. Sandaga kañ lañ ko toj?
Yàgg na.
Mais ba léegi mënul am solution, mënul am solution. Fan yi également gis nañ ñu doon ñaxtu nekk ci peut-être un espace privé, borom soxla ko, fitna également jógaat ci. Kon nañu xoolaat beneen système boo xam ne nañ ci la ñuy mën a canaliser commerce bi, taxawu ko Ba xëy na yenn musiba yi bañ a am ci biir réew mi.
Ñu waxtaanee diwaanu Kaolack, benn pàcc ci regroupement bi ëmb kon transporteur yu gare routière ba ci boppam, ñu leen di woowee garage bu Nioro. Ñoom nag ñoo doon yëglu, nee nañu ay élection yu tëddee ñaaxanaay la ñu bëgg, ndax na nee nañu ka fa nekk seenam njiit yàgg na nag mu war faa jóge, mandaawam jeex na bu yàgg, waaye rek mu ngi fa toog. Si rassemblement bu ñu fa woote woon la ñuy ñaawlu wala sax la ñuy wax ne kon faw nag ñu renouveler seen i instance. Alioune Kane foofee sa garage bu Nioro.
Transporteur yi bootu ci regroupement bu garage Nioro, ñoom li ñu bëgg rek mooy ñu amal ay élection yu leer.
Ñun nag li ñu boole ak Pape Ndour tey, dama koy wax, mandat dafa jeex, ñu war a def élection. Li nga xam ne mooy suñu problème mooy dafa wax ne le 2, ni ki tey jii, ni ki bisu tey bi, àllarbay tey jii la waxoon ne lay installé commission bi nga xamante ne mooy jaay carte. Pape Ndour jaay na carte 3396 cartes, 3396 cartes jaay na ko. Alassane Ndoye ne carte yooyu noonu da koy valider, suñ paree ñu jaay yeneen carte teg ko ci yooyu, ñu door a dem élection. Loolu nag lañ lànk ñun, nanguñ ko, ndax it ku nekk xam na ne yow mënoo di jongante ba pare, au lieu que ñu def commission boo xam ne pour transparent la, commission élection la, ñu nga xëyee xëy ne yow yaay organiser sa bopp élection, yaay jaay say carte, yaay defar say fichier.
Te it gis nañ ne foog rek ñu def bilan.
Un bilan de 78 millions. Pape Ndour et l'opposant a fait un bilan de 238 millions et poussière. Il y a une très grande différence.
Di wax rek ne am na ay transporteurs yi nga xamante ne takk der yi tegoon nañ leen loxo laata ñuy amal rassemblement bi.
Ñu waxtaan ndajam congrès bu syndicat bu poste jagleel ko ci wàllum espace Union africaine. Ubbi nañu ko ci diwaanu Dakar niki démb. Ndajam waxtaan la, weccoonte xalaat, xool nees mën a def ba méngatle seenub liggéey ak jumtukaayu xarala yi ngir poste mën a jàkkaarloo concurrence bi. Leeral yi ak Ibrahima Sarr, Tidiane Diallo moo taataan ay kàddoom.
Ci Afrique nag dafa am sooxe parce que dafa am ay retard yu bëri ci digitalisation, numérisation, mais aussi am ay sooxe ci yorin bi ba tax xam nga fa ñu waroon a féetee askan wi, waaye féete ko xam nga état bi comme moteur xam nga de développement et levier de croissance, dañu ciy sooxe. Donc ñu fi daje yëpp dinañu partager ay expérience, maanaam li xew fii ak la nga xam ne moom moo xew feneen. Yooyu yëpp buñ ko boolee ak sommité yi nga xam ne ñoo fi ñëw, dinañu mën a permettre ñu génnee ay conclusion yoo xam ne 4 années yi ñëw mooy nekk suñu plan d'action.
Mu ngoog, ñu waxtaane coow li nga xam ne moo am sa Sangalkam Sud. Sas kuréelu syndicat ba ñooy joxoñ baaraam médecin chef bu district ba, nee na mooy xajatle wala moo fa nekk rek di jaxase chef de poste ba, responsable du comité de développement sanitaire ba, muy ay accusation yu nga xam ne ni moom nday mbili ji daf ko weddi ba mu set. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Gannaaw tuuma ya ñu teg ca ndoddam ne day féewale ak di xaxatal personnel yay jiite poste de santé ya, médecin chef district bu Sangalkam weddi lu ñu mel ne dara ju ca dëgg.
Benn décret, benn arrêté boo xamante ne moom mooy répartir ressources yi génn ci liggéey bi poste santé yi. Bi ñu formé nag membre yooyu, dañuy xamal ni leen pour motivation agent santé yi ñu fay liggéey warul dépasser weer bu jot 150 000 par personne. Léegi nag dafa mel ni nag yenn poste santé la wax, yenn yi du yëpp nag, ñenn ñi dañuy dépasser montant bi. Ci biir poste santé am na ñoo xamante ni ñoom CDS ñoo leen fay, te li leen fayee ci li ñuy liggéey leen fayee, bu ñu liggéey du ñu leen fay. Ñooñu nag la ñenn yenn poste santé yi wax ñooñu bu ñu liggéey, loolu problème bi.
Kaddu ya membre yi bootu ci bànqaasu SUTSAS bu Sangalkam yëkkati woon am lu leen ca metti. Njiitu comité de développement sanitaire yi di CDS ñoom it di tontu ca lañu leen tuumaal.
Santé am na syndicat, am na droit grève, dañ koy nangul, te tamit li ñuy bëgg Yàlla nañ ko Yàlla may. Mais quant à le médecin dafa jël CDS yi di ko utiliser contre ñoom, loolu vraiment wax boobu du amul. Médecin mën noo utiliser parce que ñun ay responsable lañu.
Woo yi ci diggante acteur yu solo wok wérgu yaram ca Sangalkam jur nag climat boo xamante ne dafay indi ñàkk wëllante ca seen ak diggante. Loole nag di wéy di xaar ay kilifa yu ca dox tànku jàmm.
Mu ngook, ñu waxtaani université Iba Der Thiam bu Thiès fës kenn ne dugal loxoom si nees mën a def bu wàññi l'accident yi ci tali bi. Taxawal nañ fa benn centre de vision foofee ca université ba nga xam ne danañu saytu chauffeur bi laata ñu lay jox sa permis, ñu saytu xool sa gisin fu mu toll. 200 2500 ci ay chauffeur jo bokk nañu seen i cible. Ñu ànd Cheikh Pierre Claver Pouy Mbaytal Xuma.
Ñaxtu baykat yi nekk ci zone des Niayes, daanaka directeur général bu marché d'intérêt national bu Diamniadio dégg na ko. Moom moomu le ñëw ca gox ba ngir waxtaane jafe-jafe yi nga xamante ne ñooñu le ñu ngi koy jànkoonteel. Am ay dogal yu bëri yi nga xamante ne xamle nañ ko fa.
Fexe ba marché bu mag bu Noto bi ci am genre jumelage ak marché d'intérêt national, mais également xool nan la ñuy mën créer ay collecteurs agréés.
Mu ngoog, ñuy jéggalu, du ali élément bu baax bi du ñàkk daan ci dikkaatan laata ñuy yëkkati bi la jotaay xibaar, mais lu am solo la. Ndax nag chauffeur yi si bari da ngay gis ku am fit ku day ni takk say lunette myope ba pare di dawal.
Parce que xam nga li ñuy fàttali mooy bët mooy d'abord sécurité wu chauffeur ak ñi nga xam ne ñoom lay yóbbu, mooy sécurité élément premier ci dawal. Boo gisul wala sa bët bu baaxul, nan ngay dawale? Donc loolu problème la. Ñëw yokk ci ni ñu ne la chiffres yi am Sénégal day wane ne 100 accident yoo jël, 90 yëpp mi ngi jóge ci comportement nit ki. Nit ki mën na nekk chauffeur bi, li ci ëpp ci loolu la. Donc te nit kookee dafa war a mën a am bët yu baax. Nit ñi souvent duñ ko wax, mais xëy na sóoraale nañ ko. Sóoraale nañ ko mooy lan? Gis-gis dafa war a leer. Looloo tax ñu naan la fompal sa pare-brise, loo tax ñu naan la sa phare yi na set na leer, looloo tax ñu naan la na nga am lumière ak ay feux de positionnement yu baax. Et puis même signalisation, parce que signalisation boobee, nit ku paan ci kaw tali, rawatina guddi, da nga war a mën a am signalisation won nit ñi ne man dama fay taxaw parce que dama am tuuti jafe-jafe. Mais ki nga xam ne moo la war a gis, bu dee gisu la, mën na indi njombe. Bu dee ki la war a gis teelu laa gis, mën na indi njombe. Donc gis-gis bu baax foofee la amee solo. Université bu Thiès nag am xalaat ne kon nañu xool nu ñuy dimbalee chauffeur si, ñoom tam ñu jouer seeni partition, def seen wàll ci luy mën a wàññi accident yi ci biir réew mi. Xam nga université xam-xam la ñu fay jëlee, mais bu demee bay mën a contribuer ci yenn yi, ça veut dire que am na lu fi ne. Te université bu Thiès, ku ko xam-xam ne dafa spécialisé ci xarala yu bees yi. Ñu créé benn centre de vision boo xam ne dañ ko jagleel chauffeur yi ak objectifu au moins 2500 chauffeur soo xam ne war nañ faa mën a jaar, ñu xoolal leen seeni bët, bu jaree également ñu traité leen, ñu traité leen. Parce que dinañ ko wax, ñu bëri ñu ngi dawal sama classe gi, mais seen bët baaxut, wala boog seen gis-gis mëtul 10 sur 10 wala yeggul 100%. Te pourtant ñu ngi ciy góorgóorlu. Te bu dee transport en commun, boo waxee xëy na ñoom li ñuy teraangale seen njaboot foofu lañ koy jëlee, seeni as tout si comme li ñuy am ci transport bi lañ koy jëlee. Mais nag na fekk tam nga am bët yu baax, nga bañ di lor nit ñi, bañ di causer ay accident.
Lu am solo.
Loolu yëpp également ci la. Donc gàcce ngalaama université bu Thiès bu dee am nañu xalaat boobu ba war cee mën a dimbali chauffeur si pour également wàññi accident wu réew mi.
Ñu jeexalee ñii di yëngu ci yarum xar mi, las ras laadum. Xam ngeen ne kon dañuy woote ab foire jëm ci wàccaayu tabaski ji foofee sa Tëngéej dañu ko woote. Ñoom nag nee nañu dañ def seen kéem kàttan bi dugal seen ab loxo ci yarum xar mi ngir xar bañ di manqué, waaye it ndawal bañ di manqué si seen façon. Ñu teewlu sa Abdoulaye Diakhaté, président bu association des éleveurs de Ladoum.
Opération tabaski, effectivement, il faut ñu dugg ci bu baax, parce que laadum bi ñuy def, effectivement, antenne nañu liggéey boo xamante ni bu mucc ayib la. Parce que du point de vue amélioration génétique, egg nañ si foo xamante ni xar yi am nañ dee yoo xamante ni fi mu ne nii pour ñu sax ñu yokkuwaat dafay difficile. Mais léegi jot na léegi li ñu am comme résultat ñu utiliser ko, améliorer suñu race locale bi. Donc ministre bi li ñuy invité mooy ñu def élevage boo xamante ni parallèle, boo xamante ni ñu permettre ñu yokk quantité yi nga xamante ni moom la ñuy indi ci tabaski. Ba noppi aussi li nga xamante ni yàpp bi nga xam parfois day manqué, ñu koy ji jéggaani, ñu mën ci contribuer bu baax. Opération tabaski ak demande bi nga xamante ni population bi dañ koy soxla, ñu taxaw ci vraiment pour que Sénégal bu nekk mën a am xaru tabaski, que li ñuy jéggaani aussi mën a wàññeeku.
Voilà, mu nga kon nag lu am solo la bu fekkee ñoom éleveurs yi nekk fi Sénégal fës ki ne nañu dugal seen ab loxo ba xar du manqué, waaye njëkk yi parfois mooy nekk problème ndax race laadum du race boo xam ne accessible na à toutes les bourses.
Race laadum du ñëpp ko mën a jënd. Heureusement peut-être xalaat nañu croisement, parce que croisement yi léegi moom moo xew.
Croisement
Dañ koy gis ci nag yi nga xam ne ñoom ñooy produire meew. Dañ koy gis yeneen réew yoo xam ne xëy na ndawal yomb na leen, ci ay croisement lañ koy defee ba nag bi gën a mën a duuf, yàpp bi gën a mën a neex.
hollandais yi.
Buñ ko mënee am ci xar yi, tant mieux. Parce que man li may wax à chaque fois mooy lu tax chaque année Sénégal di compter ci réew yu mel ni Mauritanie, di compter ci réew yu mel ni Mali, Pour peut-être nit ñi mën a tabaski normalement fii Sénégal. Ni réew yooyu mën a def ba mën ñoo jaay xar, lu tax ñun mënuñoo fexe tam ñuy def noonu ba xar doy ci biir réew mi, ba xar yooyu également ñu mën ko jaay bitim réew? Donc bu fekkente ne pexe yi tàmbali na nii, mais gàcce ngaalaama. C'est que nag beneen aspect bi mooy yarum xar également cher na. Cher na parce que aliment bi yombul, cher na parce que xar mi il faut nga toppatoo ko, cher na parce que vaccin yi également c'est pas accessible. Yombul yomb goo xam ne tax na ba boo ko soxlaa rek nga mën ko am ci nu mu gën a yombee. Ñi yëngu ci élevage yu xar, ñoom ñu ngi daj coono bu ne, mais ñu ngi ciy góorgóorlu. Maintenant nag beneen affaire bi mooy bu jamono tabaski ñëwee nii, nga yar sa xar diirub at wala au moins 6 weer wala lu jege at, nga bëgg ko jaay ci njëg lu yomb, boo calculer la nga ca dépensé yépp, doo ko mën a jaayee ci njëg lu abordable. Looloo waral yenn xar yi également de cher. Xar laadum ak yeneen yi, ñun dañ ko fonk parce que c'est des moutons de race, mais ñu bëri également xaru pël-pël yi la ñu bëgg, coggal gi la ñuy xaar pour mën a am tabaski. Bu dee croisement bi mën na améliorer xaru coggal googee, pël-pël yooyu mu améliorer ko, mais nañu fexe également bu boobaa ñëpp mën cee jot. Nañu fexe nuy xar yi di doy ci biir réew mi, ñu bañ di ko jéggaani saa yu tabaski ñëwee, parce que loolu mi ngi fiy bëgg a yàgg. Depuis des années autorités yi ñu ngi ñuy wax autosuffisance en mouton, mais chaque année tu te rends compte que xar doyul. C'est vrai que dibiterie yaa ngi fii, ngénte yaa ngi fii, céet yaa ngi fii, mais bu tabaski ñëwee dañoo war a mën a fexe ba xew-xew yooyee yépp buñ ko dindee à part, xar itam mën a doy sëkk pour tabaski ba Sénégal du ko mën a jéggaani bitim réew. Ña ñuy jaay xar ñu koy traverser frontière yi ba mu dugg ci biir réew mi. Mais ñoom nañu wax wala ñu dem jàng ca ñoom. Ñoom nan la ñu def ba peut-être seen élevage demee noonu ba ñoom ñu war ñoo mën a jaay. Sénégal est-ce que mos na jaay xar bitim réew? Je ne pense pas. Donc nañ ci góorgóorlu, nguur gi tamit def ci pexe, soutenir éleveurs yi, ñi nekk ci kaw gi ak ñi nekk seeni biir kër, ñi nekk seeni biir ferme di def élevage, nguur gi jàppale leen ba xar mën a doy. Tabaski baa ngi ñëw, ba boobaa également dinañu nekkaat ci njàkkare, est-ce que xar dina doy? Daaw ñu ngi fàttali ko ak crise Mali bi. À la dernière minute la Mali ubbi frontière am, Sénégal doo ko commencé nooyi. Mais njàkkare commencé woon na am. Donc mais lépp nag ci biir sant Yàlla rek. Ñuy encouragé bu baax a baax éleveur u laadum yi ci seen initiative bi.
Lu am solo, jaajëf Simon Faye. Rendez-vous bi kon midi la.
Waaw, incha Allah.
Ci 89.7, rédaction baa ngi lay xaar. Arja Pape Mante Mboup ci tàggat yaram. Borom jam si teex dugaat, Pape Mante, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire, l'homme du département.
Ba lépp jàmm.
Waaw, sant bu baax a baax sama wàcc.
Ñu waxtaanee basketball Africa League, représentante bu Sénégal AS Douane dañu ko dóor.
Waaw, AS Douane nag démb tamit dafa daanu waat ci kanamu rek bu Rwanda 69-55 ca Dakar Arena mi dalal nag kon boobu les compétition mu ñetteelu saison bu basketball Africa League. En tout cas lu ci mënti am daal, coach bu AS Douane di Mamadou Gueye Pa bi gis na ne nag kon manque d'adresse moom nag bokk na lu gën nag xañ seen victoire kon ci kaw ñii di waa rek, ak perte bal yi nga xam ne nemmeeku nañ ko seen ay joueurs. Mu gis ne daal li mel nag faaw ñu joyanti ko ngir bu ñu bëggee nag wéyal boobule compétition. Ay kàddoom, Sadio Abibouka ak El Hadj Diène ñoo ko taataan.
Waaw, match bële ak match bi mën naa wax ne du ñu benn. Ah, match bi beneen match la woon. Tey jii mën naa wax ne amuñu adresse bu baax, suñu kii suñu extérieur yi amuñu adresse. Dañu raté layup yu bëri, raté ay tirs yu bëri, 4 sur 28 à 3 points. Suñu ay meilleurs scoreurs ñi nga xam ne vraiment loolu moom moo tax ñu indi leen fii, ils étaient en dedans. Même bu ñu dugalee tamit suñu xale yi Sénégal yi tamit défendre nañ bu baax certes, waaye dañu amoon problème tamit pour scorer, pour yóbbu bal bi. Te xam nga basket moom da ngay attaquer, da ngay défendre. Su fekkee ne da ngay attaquer te doo défendre, da ngay perte. Su fekkee ne da ngay défendre te doo attaquer, da ngay perte. Maintenant lu ñu war a def rek moom mooy liggéey bu baax ba nga xam ne ñaari côté terrain yëpp den fa def ju lu baax a baax.
Defetu AS Douanes bi nag ci kanamu rek bu Rwanda mu nekk defet bu métti en tout cas bu ñu sukkandikoo ci Jean-Jacques Boissy. Mu gis na nag naam am na ay progression yoo xam ne nemmeeku nañ ko, te progression yooyu nag yu faw ñu gën koo jëmmal. En tout cas loolu la kii tamit di seen coach di Mamadou Gueye Pa bi gis, te mu jàppale nag faaw ñu jubbantiwaat yenn taxawaay yi ngir nag bu ñu bëggee am ndam seen ñetteelu génn ak équipe bu Mali bi. Ñu teew lay kàddoom ba tey kii di Mamadou Gueye Pa bi.
Juste def ay effort daal di gagner benn match, parce que suñu premier match bi daf ñu xaw a plombé bu baax, parce que match boo xam ne peut-être amoon nañu opportunité gagner ko, malheureusement ñu daal di ko perte. Mais comme li may wax rek, ay professionnels la ñu, ci championnat la ñu nekk, championnat épreuve de régularité la. Plus ngay jouer, plus ngay jouer, plus ngay gagner, plus ngay am confiance. Et confiance boobu leen rek moo ñu ko mën a may, moom mooy ñu gagner. Xanaa espérons juste que match bi di ñëw den wane beneen xar kanam ba gagner match boobu. Non, contre waa Mali, xanaa comme li may wax rek, principe basket yëpp benn la, moom mooy lan: défendre bu baax, prendre soin de la balle, box out, daw bu baax vers le banc pour mën a def match bu correct.
Ñu doxantu ba sa Cilmaxa, dafa mel ni am nañu stade bu yees.
Waaw, stade bu yees nag la équipe municipale bu bees bi kon taxawal foofu ci diwaanu Cilmaxa. En tout cas luñ ci mën a nag jàpp mooy pelouse bi nag dafa nag desadi, ni ko doon tamit éclairage public bi, ba tax tamit ñuy sàkku rek ngir nag seen maire bi moom muy sàkku ci nguur gi mu ne dooleel leen ba li ni mel nag ñu mun ko joyanti. Te boobu le stade nag ñoo ngi ko dippee ki fi nekkoon procureur bu république bi di Serigne Bassirou Gueye. Ci leeral ñu fekk fa Pierre Claver Pouy Mbaytal Xuma.
Stade bu bees bu maire bu Cilmaxa tabax, mu nekk nag solution ci jafe-jafe yi nga xamante ne dañ koy jànkonteel jëm ci wàllu jumtukaayu tàggat yaram ci Sénégal yi nekk ci biir. Ñoom nag ñu xamle ne daal dañoo bëgg a jëriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram jagleel leen pelouse synthétique, waaye tamit daal taal projecteur yi.
Commune bu Thilmakha ñi ngi koy ñaan mu jàppale ñu comme ni mu ñu defale ba ñu am stade bu mucc ayib bii, ñu am fi pelouse synthétique ak ay projecteur yoo xam ni dina mën a permettre ndaw ñi ñu mën di fubal guddi ak di mën di fubal ci heure yoo xamante ni peut-être dafay lëndëm.
Tur stade bi nag ñu jox ko ki nga xamante ne moo fi nekkoon ay jamono procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye, moom lay rafetlu li ni mel la.
Maa ngi sant monsieur le maire ndax moo jël initiative ni dañ may tuddee stade bi. Muy maa ngi sant conseil municipal bi parce que bi leen ko maire waxee, ñoom dañ ko voté à l'unanimité, ñëpp ko voté.
Ndaw yoo nekk ca gox ba nag ñu leen di ñaan ngir ñu toppatoo li nga xamante ne moo di stade bu yees boobule.
Ñu waxtaanee Ligue des champions, huit équipes qualifiées pour quart de finale yi, xam nañu leen.
Waaw, démb nag la ñu ndar képp lu soxal huitième de finale Ligue européenne des champions. Gannaaw nag ñu jotoon qualifié kon kii di Real Madrid ak Naples fekk dina Inter bu Milan, Milan AC, Benfica Lisbonne, Manchester City, Chelsea ak Bayern Munich ca quart de finale ga. Real nag démb dafa daan kon ñii di waa Liverpool 1 bal ci dara. Gannaaw nag match aller ba Real moo ko daanoon 5 bal ci 2. Bi ci démb bi sax Karim Benzema moo ko dugal. Ci beneen wàll wa nag ñii di waa Naples ñoom nag amoon ndam foofu ci Allemagne, daanoon Francfort 2-0. Démb nag dañoo nag dabaliwaat li ni mel, ñett la ñu daan kon Francfort, ñaari bi sax kii di Victor Osimhen, doomu Nigéria boobu, moom moo ko dugal. Kon tirage au sort soxal quart de finale yi dinañ ko amal ni ki kon ëllëg ci àjjuma ji foofu ca Nyon ca Suisse. Quart de finale yooyu la sax aller bi dinañ ko amal ni ki le 11 ba le 12 avril, retour yi ñu amal ko 18 19 mars. Di fàttali nag ren final gi dinañ ko amal le 10 juin foofu ca Istanbul ca Turquie. Bambey, kon li moo fi gënoon fës soxal xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf borom jàmm si Tiyax Duga, rendez-vous kon.
12h incha Allah.
89.7.
13h ñu fas yéene pelluwaat rek soobee Yàlla.